Googee waxuma sax ci recours yu ñu dugal ak dogal bu Conseil constitutionnel di amal. Est-ce que tey gënul woon kilifa googee di président de la République bi jël dogal gi, am grandeur dellu gannaaw ca dogal boobu noonu nga xam ne jël na ko gannaaw ba mu gisee dégâts yi nga xam ne jot na ci am ak askan wi nañu taxawee wane ne ànduñu ci ndogal boobu?
Bon, xam nga ndogal bi mu jël baaxul. Dellu ci ginnaaw bu dee dialogue bi ci mu dellu ci ginnaaw la war a jëm. Du li ñaari chef de l'État yi wax. Te man wax naa ko fii, dama koy waxaat. Wàdd mi ma xam ak jamono yii. 2 at te mu matal 100 at. Te dund gi mu bëggoon a dund, doomam tax na dund ko. Muy dund gu mu doon waroon a dund jaxasoog nit ñi. Parce que say naataangoo taxaw nañ Dakar Actu. Am journaliste bu ko laaj. Mu ne ko yow da ngaa bëgg ñu dund laaju tubaab yi ngay kii, tubaab yi rek ñooy jël seen ay baay ñu màggat, ñu sànni leen ca maison d'asile ya xaw ma wala tëj leen ci kër ñu daje fay jooy. Mu ne man nekkuma ci yooyu, damay liggéey ba keroog may wàccub liggéey. Lan la Karim Wade def? Lan la ñu xañ ci loolu li nga xam moom la Abdoulaye Wade bëggoon a dund, jaxasoog nit ñi? Tey lii mu def ko, xool signature Wade bii nii mu jógee nii, xool ko diggante ak mbind mi ci kaw tur wi, xool nam tegee ci kaw. Lii dara man pour man du niruwuma luy dëgg. C'est pas authentique, loolu laay wax.
D'accord.
Lii ba muy mujj Karim Wade nekk ci ginnaawam. Waaye dana xam ne lu waaye rend sa loxo lay nàcc. Ñàkk jom bay bëgg a dee. Maire Woré kalaate na dil bi. Seen audio yooyu mu wax, loolu mu wax ay dëgg. Même waa PDS ci boppam da nga xam ne jamono yi ñoom ñoo nekk ci crise. Malgré que ñu maanaam Karim Wade li mu jëfam ji, jëf ju bon ji mu def, dafa nekk ci crise. Xam nga ñàkk a wàcce sa bopp. Te xam nga nit bu nekkee kilifa, am na ñoo xam dañuy yaakaar ne nit duñ du waxtaan. Mais man Wade, malgré que xam-xamam, jomam ak jàmbaaram, teewul da daan déglu ay nit. Di déglu ay conseils, ay avocats ak ñi koy conseil ci économie. Bu sëriñ si waxee mu déglu leen. Loolu nag damaa gis ne même chose moom la Sonko am. Moo tax Sonko bi mu nekkee ci déglu ay avocats, déglu ay conseils ba pare doo wa sañ a jël xalaatu boppam. Ginnaaw bi nga leen dégloo. Looloo ko may résultat yi. Mais Karim Wade ñàkk a doon leader, jàpp doon ab petit chef. Moo tax mu indi boppam problème yi, ay fenam moo ko rattrapé. Bu mu ñu fontoo lii muy magu yi, lii ñu bind nii ba ne Abdou Diouf ak yooyu ak Abdoulaye ba wax ci le 15. Vraiment pour man ëpp nañ lii. Lii nii ba keroog ñu koy wax, man damay remettre en cause son authenticité.
D'accord.
Ànduma ci ak loo ma leen mën a xas xas xas, dinaa jàpp ne au moins bëgg ñoo génn ci histoire.
D'accord.
Te même ak lu ñu mën a wax, problème Macky Sall nag lenn la, mooy li nga wax. Amoon na candidat, ay candidat sax laa wax, donc Karim Wade bokk ci. Amoon yéene Karim Wade bokk. Conseil constitutionnel jëfee lu mu bëggut. Ba Sénat jëfee lu mu bëggut, muy Doudou Ndir. Wax ne nañ jox diw tem xam ne dana jox Ousmane Sonko, te loolu bokkut ak seen bëgg, da koo tas tasu maa tey. Nam ko tase baaxul, waru ko woon a tas jamono boobu. Da koo def. Tey jii conseil constitutionnel lii mu def, pour man tas ko boobu da doon flagrant, mais moo tax mu seetaan ay nit ñëw di leen naan dañoo ger. En l'occurrence Karim Wade. Te kooku lu ko dal yàgg ko teg. Xam nga su may wax loolu mooy li ma jàpp ne tey conseil constitutionnel bi ñu am, di juróom-ñaar lañ, lu mu néew néew ñeent ñi moom ànd ñoog bëgg-bëggam. Parce que bu fekkoon ñeent ñi ànd nañ, li ñu wax mooy dogal. Te bu fekkee ne bu ma la waxee ne la ñeent ñi ànd ñoog bëgg-bëggam, ginnaaw bu jëf ju sew ji ñu leen di giñ ak di leen tappale, di leen ko taqal, ña nga xam ne ñoo doon yeneen ñett yi, bu fekkee ñett la wala ñaar la, Yàllaa xam. Ñeneen ñi xawoon a ànd, bu fekkee amoon na ci ñu ànd ak li mu bëgg, tey jii ñooñu danañ ci delluwaat ginnaaw ba buy dese ba wutu benn lay dese. Ñàkk xam nga mu wër ci ne bu ko xam xel ne buñ demee conseil constitutionnel da koy kase. Moo tax mu ñëwaat créé waat ay conditions, ku nekk mu di la waxloo, nga dégg ay candidats yoo xam dañuy toog naan la beneen calendrier, ñii naan la ay na ñëpp bokk. Mooy maasa borom Bougane Gueye Dany geeg yooyu yëpp, te xamuñ ne ñooñu mënuñoo wax a wax léegi. Waaw, léegi yow naa bokk rek. Tey lii Karim Wade def, lu taxoon mu def ko pour bokk. Boo bokkee pour lan la? Pour gagner.
Waa léegi yow nga bokk def lii nga def, askanu Sénégal yëpp xam ne lii baaxut, say fen la. Mais ñu daal lay ñëw valider la nga bokkaat élection yu yow koy nax ku lay voteel. Ndegam PDS gi la tegoon mooy audio maire Woré bi, da ngay xam ne dafa nekk di surmonter ñoo xam ne dañu commencé bëgg a génn. Te ñooñu buñ jëlee ba yoonu bëgg a génn ka da nga war a natt boo amee xel kan lañ bëggoon, kañ lañ bëggoon a génn. Maanaam lii c'est la goutte d'eau, xaw ma la goutte d'eau wala la goutte d'eau qui déborde le vase. Loolu mooy coow li. Kon ñu bëgg a génn commencé wax seen xalaat ci ay groupe wala seenu naqar. Moom mu leen di surmonter. Xam nga lii duulu Woré Sarr génne. Fu mu ko waxee wala ku mu ko waxal moo ko génne. Lii ça résume tout, day gën a wane ne ñi ci tappale lañ nekkoon ak i dil. Dégg nga lim la waxoon. Ah, ñun ñoo xam ne suñ candidat ñu ngi toog nangami at. Te France bi mu ko kiyee 4 weer ci lay mat. Ci la bind nangam nangam.
Et puis audio boobu dafa mel ne dafay dëggal li nit ñi doon wax ne lii ay deal la, ay manigance la yoo xam ne moom moo am.
Dañoo war a xam ne loxo Yàlla daa dugg ci mbir mii. Seeni mbir daa jeex. Te la waa ji wax bu jeexee jeex na. Mu jeex ba pare nga bañ a wax ne yow jaa jeex, Yàlla nar a rëdd leneen lu dul lii. Mu far. Mu dellu rëdd nga far, yow lay far doog a rëdd.
D'accord.
Macky Sall na génn ci mbedd mii, su ci génnut man Saa Wolof ceddo bi maa ko wax du ko jig.
D'accord.
Lim ci bëgg du am. Yoon wii mu jël ñoom te gis nga li ci doy waar nag mooy yàq nañ, maanaam foowee nañ kàddu yi sëriñ si, maanaam parce que bu leen déggaloon. Dëgërul bopp. Man xam naa ñoo xam même bu ñu waxee ak moom ci suuf, waroon na leen a rus def li mu wax, waaye da cee abusé. Tey lu ab sëriñ mosul woon a dégg Sénégal, Macky Sall la tax mu dégg ko. Du Sonko de. Bu dul woon Sonko yi di keneen. Am na ci nag naam ñoo xam ne ñi ngi rax ci biir, di réglé waale seen compte, maanaam yu tarixa yi neexul leen ñu koy te teewul ñooñu identifié nañ leen, ñooñu amul kenn kuñ mën a influencer. Te ñoom sax xam nañ ko. Loolu noonu tey ñu dem a dem ba foowee kàddu kilifa yi ba kàddu yi commencé woyof. Parce que wax ji mooy ñi naan leen wax leen ñëpp seenub sag la ñuy wut. Mu amaat fi nag ñi nga xam ne service après vente la ñuy def. Maas ak ceddo murit saadeex gi maa ngi dégg mu naan waaw waa Pastef dañoo kii violent, bu ñu waxee ak nit songu la ci réseaux sociaux yi sax, bu ñu paree dañ naan cible à terre. Waxul dëgg. Xam nga baatu cessez-le-feu, cible à terre ci sénégalais bi ma ko njëkk a dégg, billaahi ak ndox bi ma naan nii ci li ma fàttaliku ceddo murit moomu laa ko njëkk a dégg mu koy wax. Cessez-le-feu, cible à terre. Tey moom waxam jooju mu daan wax mu jël ko moomale ko waa Pastef. Service après vente lay def waaye du jàll.
D'accord.
Gisaat naa ñeneen tamit commencé di ci burunglu nga xam ne taxawoon nañ kàcc seeni kàcc ba société bi bàyyi leen, mooy waajooju te xaw ma nan Ibrahima Aïdara te waxoon fi ne wolof yi rek ñooy sàcc. Li Yàlla bind nit ku ñuul a ci gën a torox ak yooyu nga xam ne fàtte nañ ko, mi ngi commencé buruxlu naan waaw Ousmane Sonko laa wax sama benn xarit mu ne ma lu tax ma ne ko boo ma ko. Day inventé, dara amu ci. Waxuñ dëgg. Ay tappale. Gis nga problème bi muy combat bi gars yi réglé nii ba mu yegg fii. Kenn du ci buruxlu.
D'accord.
Ku ci nar a buruxlu dugg maa lay tegaat ne la taxaweel ne. Kenn du ñu yàqal.
D'accord. Alors Demba, ba tey président de la République, malgré recours bi am ak yeneen ak yeneen, est-ce que tey jotul ngir mu dellu ginnaaw ci li nga xam ne nii ci la moom la dogal muy report des élections?
Bon, dina jafe dellu ginnaaw parce que dafa am li kii comment ça encore li matérialiser le fait que du mën a dina jafe mu dellu ginnaaw. Mooy le fait que mu abrogé le décret bu convoqué ce corps ou collège électoral. Parce que décret boobu moo mun permettre wala moo joxoon, moo tijji woon baal bi. De manière très simple moo ko tijji woon. Ñu ne nañu dem ci élection ci 25 février jotee. Alors xam nga liy régler cas bi, c'est simple. Li koy régler mooy conseil constitutionnel moo gën a gaaw pour régler mbir yi parce que.
Mais décret boobu ci woon valable tul de.
Waaw, mais j'ai dit waxuma la bu yàgg bi, bu bees bi laa la wax.
Waaw, bu bees bi mu def moo valable.
Léegi li ma bëgg a wax mooy lu gën a gaaw pour régler mbir mi mooy conseil bi wax. Bu waxee et que jurisprudence laa lay wax, jurisprudence mooy mbir boo xamante ni ci droit am na waaye lu yoon bi prévoir ko woon mu am.
D'accord. D'accord.
Wala ñëpp mësuñ koo dund. Mu wax ñëpp jàpp ko.
D'accord.
Bi 2016 bi daf ne mandat bu nekk en cours te jeexagul, mënoo koo wàññi.
D'accord.
Muy dëgg.
Parce que am na clause d'intangibilité. Ñu la aussi wante mandat bu nekk en cours, mënoo ko yokk, clause d'intangibilité. Ñu ne mais dérogation am na possibilité mu am. Wante dafa am anam. Anam yooyu amul Sénégal. Donc conseil bi kon mënul wax ne 52, article 52 moo tax damay daganal loi bu ñuy voté Assemblée nationale. Parce que 52 bi amul. Article 52. Donc li mu mën a wax mooy Sénégal fii mënuñ fi yokk mandat présidentiel ci benn minute. Donc le 2 mooy le mandat, la fin du mandat du président de la République. Loolu du man. Constitution moo ko wax. Moo tax tey xale bu gën a yeewu tuuti, bu président waatee le 2, bu waatee, mën na la wax prochaine élection ban jour la ci 2029 bi. Loolu la ko may mooy intangibilité ak lu ñu tuddee éternité. Donc loolu mënoo ko xam ba pare léegi nga bëgg ko violer, parce que lii nii, conséquences yi mooy boo ko violer da ngay troubler le calendrier républicain. Mooy waruloon dépasser dimanche, dina dépasser dimanche. Léegi bu dépasser dimanche, kan nan nga koy régler? Et waa APR xaw mouvement président nu ñuy expliquer année électorale, loi bi waxul année électorale. Lan mooy année électorale? Ñu ne non, tant que génn ci année bi. Donc Non, mais ça n'existe pas.
C'est pas grave.
Y a pas une année électorale bu ñu bind ci année loi bi. Xam lan la wax? L'élection présidentielle du 25 février 2024. Waxul l'élection présidentielle de 2024. C'est quoi cette histoire? Loolu amul. Donc ñooñu di wax loolu quand même, il faut qu'il arrête de jouer avec les gens.
D'accord, merci beaucoup.
Ba pare 5 ans la, 5 ans, c'est 2 avril à 2 avril.
Voilà, mi ngi noonu. Donc am mbégte bu baax a baax doon bokk ak yow jotaay bi. Ñu bàyyi la rek nga tàggatoo à internautes yi.
Mbégte la woon di la nuyu, di la jaajëfal, di nuyu également ñi nga xamante ni ñoo nekkoon di ñuy accompagner and fas yéene également visionner li ñuy waxtaane fii. Su dee juum nañ rek di jégalu, bu dee rafet na di ko sant Yàlla, di nuyu également borom kër gi ak samay xarit, parce que man, les gens de la régie et la technique, toujours ñoom lay gën a nuyu aussi, parce que damay jàpp ne su rafetee image wala son ñoom.